Asalaamaaleykum gars yi, asalaamaaleykum yéen di suivre Zambro TV. Comme ni ñu koy defee gars yi, di leen toppal champion yi, ndaanaan yi. Tey nag ñu ngi Palmarin, ah Palmarin Ngalu plus précisément, seet ci champion bu mag koo xam ne kenn dootu ko présenté ci làmb, muy Antoine Easy. Moom lañ seet koon fii ci Palmarin, ah fas yéene waxtaan ak moom ci carrière am. Yow mi di seetaan, bu dee abonné ko, abonné, laal cloche de notification bi. Ah Antoine, nuyu naa la.
Fay naa la bro, fay naa la bu baax a baax. Di rafetlu tamit déplacement bi, vraiment. Kontaan naa ci bu baax a baax a baax.
Antoine, ginnaaw bi nga nuyoo ba pare, kuy Antoine Easy?
Antoine de ñëpp xam nañ ko. Xam nañ ko ci bëre, ci lépp daal. Sant Yàlla bu baax a baax. Waaw.
Mais Antoine, lu la dugal ci làmb?
Man?
Waaw.
Bon, làmb nag, sama papa mbor la woon. Sama papa mbor la woon. Tamit ma doon ànd ak Alizé.
Alizé.
Sama nijaay la, moo ma formé presque. Moo ma formé, mais sama premier combat mbapat, Ibrahima Seck, ñu gën koo xam si Njanko Zali, moo ma dugal ci làmb encore. Moo tax ma njëkk a bëre mbapat. Mbapat boobu, man ak ñoom àndari, ñoom Fodé. Bari woon na daal. Boobu maa final woon sax, mais après dama daan woon.
Da nga daan woon.
Oui.
Mais Antoine, est-ce que bi ngay dugg ci làmb, say waajur nangu woon nañ?
Non, est problème boobu nag mosuma ko am. Samay waajur, non, mosuñu ma wax dara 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 lu ma metti si affaire bëre bi quoi. Non, ñoom àndoon nañ ci daal. Waaw, àndoon nañ ci moom, wax dëgg fa Yàlla.
Mais Antoine, balaa ñuy xuus ci waxtaan bi, ku nekkoon sa idole?
Man, Alizé.
Alizé.
Youssou Ndour.
Ak Youssou Ndour.
Waaw. Ak ñoom Joseph Mundoor Jama. Parce que ñooñu, wax dëgg fa Yàlla, ay champion yu mag lañ. Def nañ lu ne. Boo leen xamul tamit, dégg nga leen bu baax a baax. Waaw, ñoo nekkoon sama idole, wax dëgg fa Yàlla.
Loo gis ci ñoom bu ñu doy la?
Ñoom?
Waaw.
Waaw, dañoo am fulla. Te bëre tamit fulla rek, boo jiitalee fulla rek jeex na. Waaw, manoon nañ ko, bëggoon nañ ko tamit, Yàlla tamit jàpp na leen bu baax a baax. Oui.
Mais Antoine, ban année nga dugg ci làmb ji?
Man teel naa bëre nag. Mais 2006 laa jël décision bëre normal.
Bëre normal.
2006.
Mais avant 2006, est-ce que Antoine mos na jaar ay mbapat yu mel noonu?
Waaw, daan naa bëre di dem fu ne.
Mbapat yi.
Waaw, parce que instant boobu moom laa doon dund quoi. Moom laa doon dund, bëre, dem géej. Mais 2006 laa jël décision normale. Waaw.
Mais Antoine, est-ce que bi ngay mbapat daaw na di jël?
Waaw, daan naa jël. Daan naa jël ay drapeau. Waaw, daan naa jël moom, wax dëgg fa Yàlla. Bu baax sax.
Antoine, 2006 nga dugg ci làmb ji, boobu fekk na Antoine di jàng wala Antoine jàngul?
Non, man teel naa bàyyi jàng sax. Teel naa bàyyi jàng. 95 laa bàyyi jàng. Di dem géej. Sama gaalu nijaay quoi, Saliou Sarr. Waaw. Après si laa jóge di bëre di ñëw, di bëre di ñëw. Ba 2006 daal laa gën a jël décision dëgg-dëgg dugg ci làmb ji quoi.
2006.
2006, waaw.
2006 bi nga jëlee décision dugg ci làmb ji, moment boobu ban catégorie nga duggee? Raw gàddu nga duggee wala poussière wala tànk?
Raw gàddu.
Raw gàddu.
Raw gàddu laa duggee, waaw.
2006.
2006.
Sa première saison boobu nu mu demee?
Bon, 2006 nag, wax dëgg fa Yàlla, sant Yàlla bu baax. Parce que jël naa Géeraw. Jël naa Ngeej. Finalu naa Diofior. Koonem. Côté Bicol fële. At boobu moom sant naa ci Yàlla bu baax a baax. Waaw.
2006.
Waaw, 2006.
Mais Antoine, est-ce que Antoine mos na jël nag?
Non, boobu nag aw ma ci sens. Aw ma ci sens quoi.
Nag.
Li may finalu nag yëpp damay ñàkk quoi. Mais Yàlla la rek. Yàlla, parce que nit tamit li nga nar a jël kenn mënu ci dara. Yàlla mooy may, mooy xañe. Waaw. Sant naa ko bu baax tamit.
2006 nga ubbi saison, affaire yi ne Antoine. Année bi si topp, 2007, Antoine daa yéeg tànk wala ba léegi mu ngoon ci raw gàddu yi?
Non, yeggoon naa tànk. Yeggoon naa.
Benn année nga def ci raw gàddu yi?
Non, raw gàddu non. Poussière daal laa yàggul. Yàgguma ci poussière, mais raw gàddu moom diire naa ci daal.
Ah, diire nga ci.
Mais waaw, mais 2007 daan naa def raw gàddu, daan naa bëre tànk. Waaw.
Mais ñu dégg ne Antoine ba muy yéeg tànk motul woon tànk gaay, dégg naa gaay di wax loolu de.
Waaw, mais dara, gëm sa bopp rek. Ak xam li nga doon. Ak li nga mën tamit. Bu dee wàllu bëre rek, awma ci woon problème. Non.
Mais Antoine, bi ngay def raw gàddu, ñan nga bokkaloon génération?
Génération bu ñuy def raw gàddu dëgg, ñoom Maam Koor Jilas, ñoom Seeku Caare, ñoom Original.
Jaat, ñoom Mamo Ndiono. Waaw, ñoom Mamo Ndiono, moom Elias bu Munde. Waaw.
Ñoom nga bokkaloon
Waaw, ñoom ñoo bokkoon génération.
Yéen a bokkoon génération di jëflante ci kaw.
Ñoom Jogoy.
Ñoom Jogoy.
Waaw.
Jogoy Palmarin Ngéej.
Jogoy Ngeej, waaw, maa ngi koy nuyu au passage quoi, oui.
Est-ce que Antoine mos na bëgg ak Jogoy?
Jogoy, waaw. Sama première finale fii, Jogoy moo ma daanoon.
Waaw, moo la daanoon.
Uppa Jël, waaw.
Uppa Jël.
Daf ma daan fii. Ñu dem Falia, ma daan ko.
Ma daan ko.
Ñu demaat Djilor, ma daan ko. Manuma ko nag. Xëy na man dama ko waroon daan rek. Sama waay la.
Jogoy.
Waaw, sama waay la, wax dëgg fa Yàlla.
À part Jogoy, ñu dégg ne nu ñu koy waxatee, Antoine mos na bëgg ak Sékou Thiaré. Est-ce que Antoine mën nañ ñëw ci combat boobu?
Sékou Thiaré bëri nañ trois fois.
Trois fois. Mu daan la.
Moo ma njëkk a daan fii.
Palmarin.
Mu métti woon ma nag. Waaw. Mu daan ma Palmarin, bon, ñu dem Ngéej. Ma daan ko. 2006 ñu dem ak Niodior. Ma daan ko.
Ma daan ko. Ngeen ñu def 2-1.
2-1, waaw.
Yaa ngi Mbalka Maak, est-ce que mos ngeen bëri?
Mbalka, non, kooku sama waay la. Parce que sama mbokk la tamit. Sama mbokk la. Bëre nañ, mais dañoo comprendre woon lu ñu bokk quoi. Loolu la woon. Bëre nañ fii, mais Yàlla def ma daan ko, mais yàqul dara suñu diggante tamit. Parce que après fa laa doon dem di dal. Moom tamit fii la doon dal. Avant ñuy toxu si fii. Suñu mbokk la ak kan.
Mbalka Maak.
Mbokk, waaw.
À part ñooñu, Antoine, ñan nga bëggal ci gars yi, ñoom Yanko, est-ce que Antoine?
Yanku nag dañ doon mayante.
Ah, dañ doon
Dañ doon mayante parce que kër gi may dal fale Ñoojoor, moom presque foofu lay fréquenté. Tamit fi mu dal, fi muy dal fii, foofu suñu kër gu mag la. Moo taxoon bon xëjuloon quoi, te moom saa bu fi ñëwee day ñëw suñu kër seet si ma. Wax dëgg fa Yàlla, waaw. Ñuy déggante, waaw, dem ba di déggante tout le temps. Moo tax bon xëjuloon suñu diggante daal, wax dëgg fa Yàlla. Xëjuloon suñu diggante moom.
Mais à part ñooñu, Antoine, ñan nga laalante ci gars yi?
Gars yi?
Waaw.
Bari nañ nag. Bari nañ, waaw, bari nañ moom, wax
Ah, mais ñan li ma lal gars yi, xam nga affaire yi moom foog nga leeral amateur yi ñi lay suivre ak ay say fan sa club.
Non, xam nga ñëpp samay waay lañu. Ñëpp samay waay lañu, wax dëgg fa Yàlla. Ñëpp.
Ah, mais gars yi mën nañ xam Antoine kan ak kan la bëggal ci gars yi?
Non, man ñi ma bëre bari nañ. Ñoom Ñu Moussa Yandé bëri nañ.
Kan ak kan nga bëre? Ah, Moussa Yandé bu
Sàcc Mbay moom daan na ma fi final.
Ah, Sàccu Mbay.
Waaw.
Waaw, mos ngeen bëre?
Bëri nañ, mu daan ma fi final. Ousseynou daan na ma Ngeej final. Ñu dem Jaxanoor, ma war a feew, arbitre yi def li leen ne.
Ousseynou.
Waaw.
Ousseynou bu Joal.
Bu Joal, waaw.
Yaa ak Moussa Yandé ñaata yoon ngeen bëre?
Moussa benn yoon lañ bëre.
Benn yoon.
Benn yoon lañ bëre. Jaxanoor man maa ko daan.
Ah, yaa ko daan.
Maa ko daan.
À part ñooñu, mbër, ñan nga bëre waat ci gars yi?
Si gars yi?
Waaw.
Ñoo bëre bari na de. Tafa Samba Dia bëre nañ, xam nga Tafa Samba Dia.
Waaw, te mu njool ni xees.
Waaw, finalu nañ Djilor, ma génne ko par attaque.
Nga génne ko par
attaque, waaw.
À part Tafa Samba Dia, kan ak kan ak kan?
Man.
Daa mel daal mbër daal day bañ a lim gars yi.
Non, du loolu, du loolu de.
Ah, waa léegi lan?
Du loolu de. Xëy na damaa fàtte rek.
Da nga fàtte.
Oui.
Est-ce que nekkul Dafa yàgg.
dafa yàgg quoi. Waaw, parce que et puis lii sóoraale wuñu ko woon quoi. Ne lii dina am. Loolu moo tax lu bari mënoo ko fàttale ko affaire yooyu quoi, mais buñ ko sóoraale woon rek. Bon, koo mos a bëreel rek, buñ ko sóoraale.
Da ngay jël sa temps rek.
Voilà.
Waaw, jàppale gars yi.
Waaw.
Mais Antoine, ban année nga yegg tànk?
Tànk?
Parce que gars yi nee nañ bi ngay yegg tànk motoo woon tànk.
Ah, ma xool tànk nag, jàpp ma ko nag, mais boo xoolee man ak Alou Sandi ñoo yeggandoo tànk.
Yéen a yeggandoo tànk.
Parce que damaa dem Ndangaan raw gadu. Bi ma duggee di doxantu noonu rek, ma dégg paay di naan kii du mbëru raw gadu, daa war a yegg tànk. Comme lamb boobu ma bore, Alu moo ma mayoon, yaakaar naa gars yi baare ñu. Si laa ñib see, ma ne Alu nañ yegg tànk. Si laa yeggee tànk. Te boobu ñoom booy yi ñu ngi ñëw. Ñoom sama siga.
Ñoom sama siga.
Waaw, ak ñeneen ak ñeneen. Moo tax ñu bàyyi leen si raw gadu bi.
Mais Antoine, est-ce que bi nga yéegee tànk affaire yi neexoon na ci yow?
Waaw, bon, daan naa foraatu nag. Daan naa foraatu nag. Metti woon na trop nag, mais sant Yàlla daal. Daan naa foraatu, waaw. Daan naa foraatu.
Mais gars yi nee nañ Antoine buy dugg ci géew, drapeau américain moom lay dugg si. Est-ce que Antoine mun na ñëw ci loolu? Buy ñëw day takk ay pétaaw yu mel noonu.
Waa, gis nga. Sama nijaay moom ma ko doon jox rek, Alizé.
Alizé.
Sama nijaay la, sama père la. Lépp moom la rek. Lépp moom la rek, parce que Jàppale na ma bu baax a baax a baax a baax a baax. Avant 2006 moo ma doon jox bagage. Moo ma doon jox bagage di ma yóbbu fu ne. Kon kooku wax dëgg aw ma fayam quoi, xam naa di ko ñaanal Yàlla rek.
Ah, mais Antoine, yow bi ngay bëre, ban moment nga sentir ne war nga doon mbër?
2006.
2006.
Dëgg.
Dëgg. Boobu daal nga sentir ne yow mii daal.
2006 daan naa seet, daanu moon seetaani ba yaakaar ne nit mën na ma daan. Toujours man sama défaite daf ma doon bett quoi, gëw ma koon. Non, non, daan naa préparer làmb, toog ne làmb ji kan ak kan ak kan moo ma mën a daan foofu, mais du ma ko gis. Toujours def ma doon bett quoi. Waaw.
Mais Antoine, noo doon waajalee say làmb? Est-ce que Antoine day toog gént làmb wala yu demee noonu?
Bien sûr, 2006 moom, làmb yi ma seetaan yëpp dama doon gis. Dama doon gis, dama doon xam tamit nu muy demee.
Nu muy demee.
Waaw. Bu ma gisul dara tamit, Du ma dem.
doo dem. Lu waral loolu?
Du ma dem. Xam nga làmb tamit ay rawaan la quoi. Rawaan la. Gis nga làmb boo ci taxawee nekkee dëgg, day am lu lay bugg di wan. C'est ça quoi. Man at boobu, bon, dama doon gis quoi, gent normal. Wallaay, parce que dem nañ Géeraw man ak Albert. Lendemain tabaski la woon 2006. Dañ dem na fanaan Ndaayaan, bon. Ñu tëdd ba bër set, ma ne leen lan ngeen gent? Mais moom gentul dara. Ma ne leen làmb ji, lii ak lii laa gent, dinaa ko jël. Ñu dem. Bu ñuy dem dañoo doxe foofu di jaar Popenguine. Këru tubaab yooyu. Am benn xaj bu fa nekk, ngandam xaj. Boobu gàddu nañ suñu saak yi di dem. Gis nga bu ñuy romb rek, xaj bi mel ni ku lu rëcc. Ñoom ñu reculer, tourner. Man ma continuer. Dañoo dem, ñoom ñu daanu. Man ma jël raw gàddu.
Te noonu nga ko gisee woon.
Waaw.
Est-ce que Antoine bu muy bëre mos na am combat bëre doo wala?
Non, instant boobu nekkuloon sama affaire quoi.
Parce que man dégg naa gars yi naan Antoine ñemewul ku wuy. Ah, loolu laa dégg gars yi di wax de.
Non, du loolu.
Ah, sama de wax na ma ko, nee na daal Antoine ñemewul ku wuy.
Ku kay kenn ñemew ko, jàng rek.
Ah, gars yi loolu ñoo ah sama daal nee na sama si daal nee na Antoine ñemewul ku wuy.
Non, du loolu de. Ah, jàng rek. Waaw, bu ma ko jàngoon kon damay dem.
Yow
Mais nekkuloon sama affaire moom, wax dëgg fa Yàlla. Non, non, nekkuloon sama affaire moom.
Nekkul woon sa affaire daal, yow yaa bëggul woon. Mais Antoine, boo calculer comme sa carrière, est-ce que Antoine mën nañoo wax ñaata drapeau la am?
Drapeau yi nag jàpp ma ko nag. Parce que jël naa Djilor, jël naa Fimela, Konem, Géeraw. Ngéej moom sama géew la woon.
Ngéej moom da nga ko bëggoon. Ah, Ngéej moom da nga ko bëggoon.
Ngéej moom sama géew la woon. Fii tamit am naa fee final.
Ngallu.
Ngallu fii, waaw. Ngunumaan daal laa amul final.
Ngunumaan.
Ngunumaan quart de finale rek. Bu pa jël ba li may bàyyi làmb, quart de finale rek ma ñàkk quoi.
Mais daa mel ni Antoine mos nañ la gis nga dem bëri ji Dakar de wala?
Dakar waaw, bëre naa foofu. Ginnaaw raay bëre nañ fa. Lu dul ñaar yoon, ñetti yoon. Stade Mamadi daan na ma fa.
Waaw, combat boobu sax man loolu laa Yaa ngi Mamadou Ndiaye.
Waaw, Mamadi daan na ma fa. Daan na ma fa.
Kon à part yow daal Antoine bëreetul Dakar?
Non, non, di waaj rek. Waaw.
Mais Antoine, li gars yi di laajte, Antoine lu tax mu bàyyi làmb dem ci bateau yi, wala Antoine daa bëgg a def retour wala nu mu demee noonu?
Non, du loolu. Jàmbaar. Bëre.
Waaw.
Daa metti trop. Te laaj nga am situation. Man sama côté metti woon na bi ma commencé bëre ba noonu may bàyyee bëre. Amul ku mos a taxaw ne ma am temps nga dem préparer ji, man maay préparer sama bopp. Xam nga loolu metti na.
Kon bu ma comprendre daal, Antoine amul woon jàppale financièrement.
Non, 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 non. Amul woon. Lu ma yóbbu si maara yi, man maa koy lijjantel sama bopp. Làmb mos na am dangaan ma lijjante paas mu te ba noonu laa ñàkkee làmb boobu. Bilaay, metti woon na trop, mais nag sant Yàlla. Sant Yàlla.
Mais maa ngi dégg gars yi naan Antoine dina def retour.
Retour?
Waaw.
Ah non, non, man du ma def rek, bàyyi naa ko rek.
Lu tax doo def retour?
Ah, garaawul. Ah, ñu jàppale booy rek ñoom sama.
Déedéet, ma ne lu tax doo def retour laa wax.
Non, am naa ki nekk ginnaaw. Bi sama rakk boobu noonu.
Ah, kon am na kuy ñëw après Antoine.
Waaw. Incha Allah.
Xanaa kooku commencé lu di bëri wala nu mu demee noonu?
Bariwul bëre, bariwul bëre nag.
Lu waral loolu? Xanaa Antoine bagage yi ñëw pareegul wala?
Du loolu. Xam nga kër gi moom kese moo fi nekk. Ki topp ci man mu nga fële Thiès.
Moom ak paa bi ñoo fi nekk, man nekkuma fi. Nawet bi wala ngay génn ci nawet bi rek day yàgg. Waaw, loolu moo tax quoi. Waaw.
Mais mën nañ yaakaar ne kooku daal dina ñëw.
Incha Allah. Waaw, affaire bi moom gëm sa bopp la rek ak xam li nga bëgg rek. Bëre moom neex na trop te am na njëriñ vraiment. Neex na
trop. Mais Antoine, lamb yi léegi am na xaalis de.
Trop, dama ko rëccu sa bopp. Non.
Est-ce que doo def retour sax?
Ah, man naa am de. Nañ dem rek. Xaaral ma wuti xaalis.
Nga uti xaalis.
Waaw, man a préparé bu baax.
Pourtant lamb ji am na xaalis de boo ñëwee ñi.
Trop sax, am na xaalis trop. Non, instant bi bu fekkoon maa ngi bëre Dakar laa koy kal. Tànk yi.
Waaw, léger yi.
Waaw, yow chaque samedi waaw. Jël rek.
Jël.
Ah, ñi may gis ñuy bëre foofu bàyyi mooy loolu de.
Antoine, nga nekk mbër biir Palmarin, te ñu xam ne Palmarin dëkk bu bëri woon ay mbër la car macha Allah. Antoine, nu mu doon dundee ak gars yi?
Man ak gars yi nag, wax dëgg, amuñu woon benn problème. Gis nga bu njëkk bu ñuy doo bore mbapat, dañ doon bore foo de, dañ bore tey. Bu bor setee ñun ñoo yendu. Yàquloon dara suñu diggante. Ñun ñëpp dañ doon bore, ñun ñëpp. Bilaay. Mais yàquloon dara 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 suñu diggante. Waaw.
Est-ce que Antoine da doon contact ak gars yi, di entraînement ak gars yi?
Man ñaari fii dama doon contact fii, di contact fale. Samba ngi nii. Aw ma woon problème boobu. Non, non.
Antoine, nga bàyyi bëre, est-ce que Antoine bu amee congé wala bu ñëwee Palmarin fii nii, est-ce que Antoine day dem géej simeeku jàppale booy ci xam-xam bu mu am?
Waaw, loolu nag bëgg naa ko, mais yi may jël congé yëpp day fekk ma occupé. Gisoo nii nii dama occupé. Dama doon buub suuf pour sama chantier bi, affaire yooyu. Waaw, mais mu ngi sama xel daal, mais Yàlla baax na. Waaw.
Mais Antoine, ñu gis ne mbër ñu bëri Palmarin fii dañoo daw, ñii daw Espagne, ñii dem ci bateau yi, lu waral loolu?
Xëy na mission bee jeex rek. Waaw, parce que loo gis tamit mission la rek. Te bore kenn du ko jeexal. Si sa diggi doole nga koy bàyyi wuti leneen. Mu mën cee jëriñu. Waaw.
Ah, mais lamb léegi am na xaalis de mbër.
Am na xaalis, mais dara chance booy la rek. Yal na leen Yàlla jàppale.
Ah, Antoine, nga nekk mbër, nga nekkoon mbër sax du moins biir Palmarin, ñu gis ne Palmarin instant yi bëri na ay révélation, maanaam ay boy yu ñëw comme ay ñoom Samba Siga yu mel noonu. Te booy boo xoolee dañoo manqué jàppale, parce que dégg booy ñu ngi jooy ay salle de musculation yu mel noonu. Antoine, en tant que ancien lutteur, ban appel ngay lancé autorités yi ak bonne volonté yi?
Xanaa ñu jàppale booy, parce que loolu tamit am na solo trop. Fii nii ak Palmarin ni mu toll, benn salle amu fi. Gars yi war nañoo jàppale booy, defal leen fi benn salle sax, am fu ñuy entraîner, parce que am na solo trop. Bu baax, waaw.
Est-ce que Antoine mu ngi dox ci loolu?
Non, actuellement nag doxaguma ci loolu, mais après daal dinañ ci dox, parce que war na mën a am quoi.
Ah, Antoine, est-ce que yaakaaru leen comme yéen anciens lutteurs yi Palmarin, est-ce que doo leen jéem a former benn association, ut ay président yu mel noonu, am koo leen délégué, xam nga ngeen rencontré gars yi?
Ah, man waaw, loolu moom war na mën a am. Xanaa ñu waxtaan ci rek. Ñun ak gars yi, ñun ñëpp ñu toog waxtaan ci. Bon, buñ ci waxtaanee xëy na dina am quoi.
Mais Antoine, balaa ñuy tëj waxtaan bi, Antoine, ban année nga bàyyi làmb ji dem ci bateau yi?
Ma xool, bu ma juumul 2015 je pense. Waaw, 2015 laa bàyyi làmb, parce que dama amoon adducteur quoi, ñaari adducteur yu metti sax. Boobu préparé naa lépp. Dem Fimela, Ngor campement moo ma daanoon xaw ma quart de finale si tànk yi. Lundi ba ñu dem Dionewar, ma may Lamine Ndiassé, moo indi woon Ndiassé. Bi ñu ñëwee ñuy contact, ma am adducteur bu metti sax. Moo bàyyiloo bëre.
Loolu la bàyyiloo bëre. Te instant yi daal yaakaaratuñu pour retour.
Déedéet, ah, bàyyil ma bàyyi rek. Jàppale booy.
Jàppale booy.
Oui.
Kon Antoine nag, xa layka o fogole seereer we na suivre à travers Zambro TV, i mbaasong o gidim rek.
Ah i, avant tout d'abord maxey gidmang a paax, gidma tamit a Samba Siga o ndeɓeso fopeso, gidma fop képp ku andoona yee am si jàmm Antoine refo rek, maxey gidmang a paax a paax a paax. Leya den tamit mboy ke fada ndamtel, parce que meeke kene i njom cosaan o no saate fe to ware ñuf, refe a ƭat. I njom cosaan o, boy ke fada ɓaatel o ndamit a paax a paax bo njiriño no njom, parce que njom ndiik ne na no raabtel a jeg xalal de.
Trop sax.
Faak a re'anga xaye i may xalal de axa.
Antoine, xa layka we Zambro TV fe andoona yee a ngara meeke a ɗeetiid a mbaxtaan fo wo na carrière of?
Xaƴa féliciter a den a paax a paax a paax, remercier a den encore, xeɗana den a Roog o yaal. Nuun andu ke nu mbugna no adna nuun, o yaal oxe fi'an na nuun no barke Yesu Krista. Axa, to a garanga mala nuun a mala fop, content nam a paax a paax vraiment i, parce que keke a jega solo, o kiin o kiin o rappeler o carrière of quoi. Axa, a jega solo trop vraiment. En tout cas daal xeɗan te jof i mbamir daal.
Axa. Kon Antoine nak, xa refu dernier mot of rek?
Dernier mot es, a xaƴa gidma mbin in, remercier a den tamit, fapes in, yaayes in tout. Axa, maxey gidma den a paax a paax i, leya den de ɓaat ñaan fane rek.
Ɓaat ñaan fe. Aca gars yi, neke a retit'u champion maak oxa andoona yee o leŋ présenter kiran no njom, te ref Antoine Izy, ten i ɗeetiidu meeke Palmarin, fas yéene mbaxtaan no ten, mbaxtaan fo ten na carrière um. I yaakaar ee xana fi retour nak, mais a leya fi'kee retour quoi, mais amateur ke daal a may ɗaan. I ke i ngidma fop, gidma cameraman fe Samba Siga, xane moom ten sikanaam caméra fe quoi. Waaw, maxey gidmang a paax a paax, bege'a we saates kat no Ngallu bo Djiffer to leya koy ba nu mbeco abonner yo. Aca mbër, merci beaucoup.
Ok, a mosa.
Jërëjëf.
Jam ak jam rek, jaajëf.
Aca gars yi, ba léegi ñu ngi Palmarin nii, seet si woon champion bu mag koo xam ne kenn dootu ko présenté ci làmb, muy Antoine Izy. Ginnaaw bu ñu defee interview ak moom pare, ñu ngi toog ak benn champion nii, ñu gën koo xam ne Samba Siga Palmarin. Samba Siga, nuyu naa la.
Zambro, maxey simnang, maxey jaɓang a paax a paax to gidmang aussi, parce que wax deg fa Yala waxey fi'a ka andoona yee a jega solo no saate fe in, parce que o ɗeetanga carrière no mbir a reɗa reɗ ka andoona yee ana wecce wecit boya andoona yee wiin we yenisaay o kiin a na maafre maafir ba pare sax a leye a fi'a keke, a fi'a ke, donte wiin yoq we sax ngimkiran quoi. To a grand keke a ndefa ndef wa andoona yee jegee ka mbi'eerna njom. I o ga'anga ino weeke fop i ndok njom na den i ndoyu rek bo ndok njom. Wax deg Antoine a ref grand fa mbaax na i ndefu njom ne aussi. Anda o ndeɓanong a refanga il faut que o jubanti an, a jubanti a jubanti a in, a lala in a ɗat ale bo neke i mbadiid na xane. Kon nak jegiim lakas ka refeerna gidma Antoine aussi, parce que grand fa mbaaxo. Xeɗan ke te bugna ten andun, xeɗan Roog a fi'anin o ten fa jam. Axa.
Mais Samba Siga, yow loo ñu mën a seedal ci carrière Antoine?
A carrière Antoine in, parce que Antoine waaxamo o seede teen o ndik, parce que mi na moofum buxaam a buy njom. I ya refuma o ndeɓanong o Diaker waru yaam a waro fud ka i njom yoona fa Albert Kout moment kana Albert mayɗum o ɓis, mais anda Antoine in, Albert in deno fop den bo xewi ɗat. I Antoine fudanum a caf a caf te maafre, a ref oxa andoona yee parce que a jega moment o layɗanga génération den, o layɗanga in ndefu pir ke xane Antoine in o yet ke lim, Antoine o yet ke lim wala Albert Kout. I kon nak vraiment Antoine moom champion fa maak o. Axa.
Kon Samba Siga, looy wax waa Zambro TV yi nga xam ne ñëw nañ ba fii nii seet si champion bi?
We Zambro TV in way ngidma den a paax a paax, to itam me de mbugna mbat xeɗan Roog a fadana den mana fa jam.
Mais Samba Siga, man gars yi di naan ne Samba Siga lu muy compétir temps yi bëreetul, lu waral loolu?
Ke waraluna ten refu yee xaƴa i njom Seek a felange rek itam o ɗeet o kiin oxe o ga'anga ka seek of fele rek o ɗeet na fi'oona jagan waxa bo ya kene fop a watna. I parce que o ga'anga compétir im fop, compétition yoonta yoonit i mbelit mbir nu felitna xane a felanga mi ñaalo ñaal o gadwi saakof fudik, mais o felɗarɗanga o fudanga ɓaato fuud ɓaato fuud xane gi'a genof de njexa to jegiro rek a refa ref ka andoona yee donte ref ke te ɗom moom, mais a refa ref ka andoona yee i njom a yoonta yoonit o ɓaato ɗeetakini xoolo jagano quoi. I o pare'anga rek o ɓaato numtiid i.
Kon kene daal ten waru ke taxna bo Samba Siga daal mbuud onge mayee ren quoi.
I mi kene taxu bo mbuudes mayee ren i, mais refee lakas, mais inshallah xana ɓaataam o ngiɗ.
Xana ɓaataam o ngiɗ.
Axa.
Est-ce que Samba Siga madame ten taxu bo waagee maafir?
Non, jegiim madame sax.
To nantaam Samba jeg madame.
Jegiim madame de.
I goye na tooña.
A goye ka tooña rek, jegafuliim dara.
Dara. Aca gars yi, neke retit'u Sama Siga Palmarin, ten i mbaxtaan teeru neeke, te témoigner a in ke te andna no Antoine quoi. I kay ngidma fop, jerejef, merci beaucoup.